Daleen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen actu du jour. Kii di Hannibal Djim bokkoon ci détenu politique yi ci réew mi di Sénégal, ginnaaw bañ ko libéré, yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi yoon bu salte bu état bi di jaarale détenu politique yi ci réew mi di Sénégal ngir daal di jël ay xeetu tuuma yu diis daal di koy teg seen ndodd, te loolee du xaaj ba dëppoog lu am. Te ne li ni mel bu ko état bu Sénégal di amal, te ko amal en complicité ak benn juge. Ne état bu Sénégal bu jàppee ñu dippee ay détenu politique, day jël xeetu tuuma yu diis yu ñëpp di dégg te muy association de malfaiteurs liée à une entreprise terroriste, financement d'une entreprise terroriste, atteinte à la sûreté de l'État, outrage à un magistrat ak yi ni mel, daal di koy jël daal di koy teg ci ndoddu détenu politique yi. Ne état bu Sénégal nu muy amalee li ni mel nag moom mooy que ne bu la jàppee daal di lay considérer comme détenu politique, da lay jàpp daal di jël xeetu tuuma yu bon yooyee daal di koy teg sa nodd ba noppi daal di commencer di ut preuve ngir di jéem a dëggal loolee mu daal di teg sa ndodd. Ne donc état bu Sénégal ci ay doute ak ay suspicion lay jàppee ñun dippee ay détenu politique ba noppi jéem a ut preuve ngir teg ko ci ndodd ñooñee. Ne moom bañ ko jàppee, luñ ko njëkk a jiiñ moom mooy appel à l'insurrection, te ne policiers yi dañoo waxoon que ne ci compte Facebook la amale woon li ni mel. Waaye ne ginnaaw ba policiers yi nangoo portable am bi dem daal di xool compte Facebook am ba noppi daal di gis que ne compte Facebook am dafa nekk en restriction, te li ni mel bu amee, utilisateur Facebook bi day toog lu tolloo 45 jours soog a mën a amal ab publication. Ne ñooñee dañoo jëloon xeetu tuuma boobee teg ko ci suuf, daal di jël beneen xeetu tuuma daal di koy teg ci ndoddam. Te ne xeetu tuuma bu bees boobee waa police tegaatoon ci ndoddam moom mooy que ne moom mooy diriger ñi ñu dippee waa force spéciale. Ne si li ni mel tamit, ginnaaw ba waa police amalee ay enquête ba gis que ne amul benn contact ak ñooñee ñu dippee ay force spéciale te defuñu dara, ne si leen jëlee xeetu tuuma boobee tegaat ko ci suuf ba noppi daal di ko jiiñ que ne dafa am ay action ci liñ dippee Kopar Express, di entreprise sénégalaise bi nga xam ne foofee la waa parti bi di Pastef di amalee seen cagnotte buñ bëggee amal ay financement. Ne foofee liñ ko fa jiñoon moom mooy financement d'une entreprise terroriste. Ne foofee tamit ba waa police defee seeni investissement, gisuñ benn preuve buy prouver que ne ab actionnaire la ci biir Kopar Express. Waaye ne lu waa police amuloon benn preuve ci liñ doon avancé, teewul ñu jëloon xeetu tuuma yooyu yépp daal di koy teg ci ndoddam. Ne tamit enquêteur bu ko doon auditionné, ne kookee du moom moo ko doon poser ay questions directement, waaye ne kookee daa am keneen ku mu doon déggante téléphone, te kookee moo ko doon wax question yu mu ko waroon a poser. Ne ginnaaw li ni mel tamit, ba ko juge bi ñu dippee Mamadou Seck di juge du deuxième cabinet di doon auditionné, ne kookee ba mu ñëwee da ko tourner le dos, maanaam da ko won ginnaaw ba noppi daal di lim xeetu tuuma yuñ ko toppee yépp, ba noppi daal di koy laaj ndax day plaider coupable wala day plaider non coupable. Kii di Hannibal Djim daal di koy tontu ko ne non coupable lay plaider. Ne kii di Mamadou Seck ne ko placé naa la sous mandat de dépôt. Donc ne foofee turu audition moo fa am, waaye ne en réalité kenn auditionné wu ko, ndax juge bii di Mamadou Seck daa tourné xool ko rek ne ko placé naa la sous mandat de dépôt. Ne li ni mel nag lu muy prouver rek moom mooy que ne juge boobee di juge deuxième cabinet bii di Mamadou Seck, en complicité ak état bi, moom moo daal di tëjlu détenu politique yu bëri ci réew mi di Sénégal, te loolee bañ koy amal ci yoon bu salte lañ ko jaarale. Ginnaaw li ni mel, tey ci dialogue national bu kii président Macky Sall daan oote te mu daal di koy commencé à 18 heures ca Diamniadio ci salle bi ñu dippee salle Abdou Diouf. Taxaw seetlu buñ ci njëkk a am moom mooy que ne bépp acteur politique bu fa defoon teew, kookee ci luñ gis wala lu nëbb, directement wala indirectement tey liggéeyal kii di président Macky Sall. Li ni mel lu koy firndeel moom mooy que ne candidat yu ñu validé lu ñuy bëri bëri, seen lim daal di toll ci 19, ñaari candidat rek ñoom ñoo demoon daal di uyu ji kii di président Macky Sall. Donc yeneen 17 candidats yu ñu validé seen candidature, ñoom ñooy ñëpp uyu jiwuñ kii di président Macky Sall. Ñaari candidat yu uyu ji kii di président Macky Sall, ku si jiitu moom mooy Boun Abdallah Dionne, di ancien ministre ci régime kii di président Macky Sall, mi nga xam ne ba mu ko defee premier ministre, moom moo nekk premier ministre bu gën a yàgg ci durée en tant que premier ministre ci Sénégal ba muy Sénégal ba tey.
Kookee moom ak kii di président Macky Sall mosuñoo réeroo, ñoo ngi déggoo ba tey. Donc day mubboo opposition bi, waaye ba tey Benno Bokk Yaakaar la bokk. Ginnaaw kookee, ku si topp moom mooy Amadou Ba, di candidat wu kii di président Macky Sall. Kookee nga xam ne moom moo waral moom ak président Macky Sall ci guuta gu Sénégalais yi daal di àgg actuellement ci situation politique bi. Ndax si deal bu jaar ci diggante kii di Amadou Ba ak kii di président Macky Sall, loolu moom moo sabab ñu daal di annuler élection yi ci réew mi di Sénégal. Te loolee kii di président Macky Sall moo ngi ko jaarale ci ab commission d'enquête parlementaire bu mu wax député bi nekk biir Assemblée nationale ngir ñu daal di ko fay ibbi, daal di jiiñ corruption kii di Amadou Ba, ngir mu daal di jaaree foofee daal di dàq élection yi ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw ñooñee, yeneen acteur politique yu teew woon dialogue national bu kii di président Macky Sall oote woon tey moom mooy ñu dippee candidat recalé, maanaam ñi nga xam ne validé woon seen candidature biir Conseil constitutionnel. Ñooñee nag bëri woon nañ, waaye si njiitalu kii di Cheikh Tidiane Gadio, kii di Cheikh Bara Dolly ak kii di Thioune Niang, ñooñee daal dinañuy wor askanu Sénégal, daal di uy ji kii di président Macky Sall. Te ñooñee ñëpp seen kàddu benn la, te mooy que ne kii di président Macky Sall na organiser waat élection yi ci réew mi di Sénégal, ndax ay victime injustice lañ. Foofee la ñuy jaaree daal di amal su ñaareelu taxaw seetlu bi, jëmale ko ci lu kii di président Macky Sall namm réellement ci dialogue national bu mu woote tey. Ginnaaw bañ dégloo ñi doon amal dialogue national ba noppi, xam nañ ko ne kii di président Macky Sall ñaari mbir la bëgg ci dialogue national bu mu wootee. Te bu ci jiitu moom mooy mu daal di recommencer waat processus électoral bi ci réew mi di Sénégal, ñu daal di koy recommencer à zéro. Waaye tamit beneen bu si topp moom mooy que ne kii di président Macky Sall leneen lu mu bëgg moom mooy ñu daal di dugal ab loi d'amnistie, daal di koy baal crime yu mu fi def moom ak waa gouvernement am ci événement mars 2021 yi ak événement juin 2023 yu ñu génn. Ñaari mbir yooyu la kii di président Macky Sall bëgg ci dialogue national bi mu daal di oote waat. Ginnaaw loolee, ñetteelu taxaw seetlu bi daal dinañu won ko ne kii di président Macky Sall dafa teg deal moom ak parti bii di PDS ngir daal di jaaree foofee am prox ndollu jël ndogal daal di annuler élection ci réew mi di Sénégal. Te li ni mel lu koy firndeel moom mooy que ne tey ci dialogue national bi, acteur politique yu fa ëpp duñ lenn ñu dut waa PDS ak waa APR. Si waa PDS yi, mu xam ndax dañoo bokk ba tey ci parti bi di PDS wala dañoo beru daal di créer seen propre parti, lu leer ba am mooy que ne ñoom ñoo ëpp foofee ci dialogue national bu kii di président Macky Sall oote tey. Te li ni mel dina ko wéyandeel ba suba, ñuy soog a daal di waxtaane ci débat technique yi, daal di joog a jël ndogal, daal di koy jébbal waa Conseil constitutionnel. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.